La coopération KOICA. Ñu ngi ciy sant aussi le président de la République Macky Sall. Procédure Sénégal ak procédure Corée buñ boolewee, il faut que mu yéex. Alhamdulilah, lépp yemb na, marché bi lancé nañ ko, ki ko gañee jox nañ ko ko, ñëw na fii, jébbal nañ ko suuf si, war na tàmbali liggéey bi ci fan yu néew. Liggéey bi dina jël 2 at yu manqué 3 weer. Yaakaar nañ ne mois de juillet bi ci lay war a commencé. Hôpital bu mucc ayib lay doon, ndax hôpitalu 1 milliard 400 du hôpital bu ndaw. Bu ngeen ko seetee ci hôpital yi ñu fi tabax fii, muy bu Sokone wala bu Foundiougne bi, ñu ngi ko tabaxee ci 500 millions. Hôpitalu Passy bi dana ko tripler daanaka. Hôpital ak 1 milliard 400 yu teg moom la ñuy tabaxee hôpital bi, tabax plus équipement. Xam nga loolu kon du hôpital bu ndaw, ñu ngi ko jël sur une assiette de 5 hectares. Kon ñu ngi sant Yàlla ba nga xamante ni may nañu ñu tàmbali ko, di ko ñaan nag mu dolli ñu ñu inauguré ko.
Waaw, amin. Gis nañ ne kon def nga effort yoo xamante ni si wàllu santé bi dalal na xel yi Passy, def nga si wàllum sécurité bi, wax nga ci, indi nga lu dalal xelu waa Passy. Kon njàng ak njàngale mi moom, li nga ci wax moom mooy mbiru état bi la, wante daal moom amagut ciislaay bu baax. Ñu dugg si sport bi, stade municipal bi, gisaguñ benn amélioration depuis monsieur le maire nekkee fi ba léegi. Est-ce que amoo ci beneen gis-gis, wala da nga ci amul programme, wala sport bi daal yow da nga ko xaw a desal ginnaaw tuuti?
Ah, stade bi am na amélioration, parce que amélioration bi ci njëkk mooy dañ fa yóbbu ndox. Stade bi dina amaat encore amélioration, parce que votel nañ ko budget 7 775 000 yu ñu fa war a dugal pour defaraat, pour dugal fa courant, dugal fa ndox, mais aussi defaraat vestiaires yi, defaraat aussi infrastructure bi nga xamante ni c'est un minimum pour que ña fay fréquenter bu ñëwee mun fa nekk nekkun bu sell. Loolu marché bi buñ ko lancé gul, dinañ ko lancé fii ak fan yu néew, ndax budget la bu ñu voté ci sunu budget Passy, sunu xaalis moomeelu bopp, parce que fonk gi ñu fonk sport moo tax ñu bëgg a def loolu. Et aussi sport, ñun bi ñu jëlee mairie bi ak léegi, li ñu ci def ak a bëri, parce que man mii di wax ak yéen, je suis un grand sportif. Sport laa gëm ak jàng. Surtout man football laa doon def, football ñëpp parce que xam nañ ma, je suis avant-centre. Football laa doon def fii, nekk naa fi meilleur buteur. Football naa ASC Yaakaar, fa laa màggee, fa laa yaroo, jógee fa ñu toxu jamono, moo nekk numéro 9 jamono. Donc football lu ma gëm la, sport ci boppam lu ma gëm la, basket bi aussi lu ma gëm la, parce que Passy mi ngi ciy def ay jaloore, ñu ngi leen di soutenir. Ñun rek ñoo créé subvention di ko jox équipe communale u Passy. Bi ñuy ñëw fii di jël maire bi, équipe communale yi amuñoon subvention. Man may jël 500 000 chaque année jox ko équipe communale, jàppale ko football bi, basket bi, judo, karaté ak yeneen yi kii. Te bu duloon Covid bi, subvention boobu dañ koy jël yóbbu ko 1 million. Yàlla dinañu dimbali ñu yóbbu ko foofu. Ñun ñoo ñëw fekk nawetaan ndërmelu, parce que coupe maire amatul, ñu rétablir coupe maire, yokk mise bi, jëlee ko 75 000 ci ASC yi ñu daan subventionné, yóbbu ko 100 000. Ba pare nag ASC yi ay six, cinq ASC loon, léegi ñu ngi ci 11 ASC. Donc 11 ASC ku nekk jox ko 100 000, ba pare tegal leen coupe maire boo xam ne nii mise bi dem na 300 000 plus deux jeux de maillot ak coupe bu rafet a rafet sans ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñoom sportif yi ci boppam boo leen ko laajee ñu wax la ko. Ci ndaw yi aussi, njàng bi ngay wax, man ku gëm njàng laa, parce que lépp lu moom ci njàng laa ko amee. Moo tax bi ñu ñëwee, étudiants yi ñu fekk leen ñu nekk ci difficulté yu métti, ñu doon am 1 million, ñu yóbbu ko 1 million 500, 2 millions, ba léegi dinañ ko yóbbu 3 millions, parce que fii may wax ak yéen jot nañ 2 150 000 ci biir Covid bi. Li muy métti métti, daaw jot nañ 2 millions. Ren fii ñu taxaw di wax ak yéen jotagum nañ 2 150 000, te balaa décembre dinañ leen joxaat beneen xaalis pour mu mat 3 millions yi ñu leen dig.
Wàllum projecteur nag, yéen a ngi siy jéem a essayé wala loolu moom dangeen ci?
Loolu daa teel ci li ñu bëgg a def, parce que stade da nga koy def par étape. Xam nga, bu fekkee da nga bëgg a def ci inondation yi, bëgg a def ci éducation bi, munoo ñëw tëb rek na stade bi da ngay indi projecteur, parce que nit ñi aussi il faut que ñu wax leen loo xam ne nii mooy dëgg. Man du ma politicien boo xam ne dangay bëgg nit ñi jàppale ma wala votel ma, ma ñëw di leen dig loo xam ne wóor na ma ne Passy attanu ko. Li Passy attan rek laa leen di wax tey. Li Passy attan mooy defaraat vestiaire yi, defaraat, indi fa courant ba nit mun faa tëgg làmb, mun faa def match, mais du doon projecteur yoo xam ni comme yi ngeen di gis ci stade yu mag yi. Bu ñu sañoon nag, Matar Ba bi nga xam ne mooy ministre des sports, presque 8 ans mu tee ko, Avant moom, sunu mag, sunu grand Mbagnick Ndiaye yoroon ko. Kii di doomu Ngayoxeen di Fatick, Mbagnick Ndiaye, Matar Ba di maire Fatick, ñu dénk leen stade yi te ñoom ñoo war a defar stade yi. Bu ñu sañoon, département de Foundiougne bi nga xam ne Passy dong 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 moo ci am stade, ñu jël bu Passy bi, élever niveau bi ba nga xam ne nii dinañ mën a wax ne dans le département de Foundiougne on a un beau stade, le stade de Passy. Parce que tey rafetul lu toll ni département de Foundiougne amuñ fi benn stade bu mun a tax ñuy wax stade. Tàllal nañ ko ci loxo, bind nañ ko ci, ñi ngi ko koy fàttaliwaat. Sunu collègue la, sunu mbokk la, sunu dëkkandoo la. Vraiment doon na loo xam ne nii doon na baax trop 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 pour Passy ñu yeggali liggéeyu stade bi. Parce que Passy, li ñu leen ci waxul nag mooy liggéey stade bi dañ ko commencé te eggul de. Stade bi dañ ko commencé mais liggéey bi eggul.
Voilà, ñu ñëw si beneen point, mu mel ni daanaka ñaari point wala ñaari tomb moo ñu dese. Benn bi muy coow loo xamante ni xaw ma monsieur le maire daf ko dégg daaw bàyyi gars yi ak Ablaye Sakho, parce que question yi daf fi ñëw, ñu ne station yi, délibération bi, surtout bi nga xamante ni moom moo nekk si yoonu Sokone bi, daf ko signé boo xamante ni moo jiitu conseil bi ñu koy délibéré. Mu nekk coow loo xam ne daal mu ngi doon riir si nopp nit ñi, ñëpp di wër monsieur le maire, mais mënuñ koo am. Lan ngay wax tey askanu Passy ci loolu?
Da ngay dem fekk ñi nga xam ne ñooy liggéey ci station yi, nga poser leen question boobu. Parce que tey Parce que tey loo xam ne nii délibéré wuñ ko, xam nga liggéey dafa am yoon, état du Sénégal dafa am nu muy doxee.
Délibéré wuñ.
Pour nga mën a liggéey, il faut nga am kayit buy wane ne lii ngay liggéey yaa ko moom. Yemul foofu de, pour nga mën a liggéey, il faut nga wuti autorisation bu lay may nga liggéey la nga bëgg a liggéey. Autorisation boobu yaa ngi koy wutee ji ña ko war a signé. Pour gannaaw bu mairie signé ba pare, cadastre dina signé, urbanisme dina signé, sapeur pompier dinañ signé, waa DREC environnement dinañ signé, waa service d'hygiène dinañ signé, sous-préfet door approuvé. Léegi yow mën ngaa dajale loolu yëpp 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 yëpp, nga am ko mu leer nañ, nga ñëw teg fii njëriñ boo xam ne nii ay doomu Passy kay jëriñoo, njëriñ boo xam ne nii ay doomu Passy ñoo soxla carburant boobu, nga jox ko nag société bu mel ni Shell, nga xam ne internationalement dëkk bu ñu dem duñu wàcc yoon, duñu wàcc loi, lu loi bi wax rek leen def. Est-ce que loolu lu xel mën a nangu la?
Waaw, léegi lan moo indi question boobu bañ ne bee d'accord nañu lépp jaar na yoon, mais bii?
Da ngeen koy laaj ka ko wax, te kenn nit dong la. Da ngeen koy laaj ka ko wax. Xam nga yéen journaliste wala yéen ñi nga xam ne ay apprenti journaliste ngeen, bu leen di nangu ñu leen di instrumentaliser. Ñun kenn duñu nasaxal. Gis nga li ñuy def lu ñu leer la, lu ñu xam la. Kenn nit a ko wax te la muy wax xamu ci dara te du ko mës a xam. Parce que ñun suñuy accord ak la ñuy bind ak la ñuy def bu leerul duñ ko signé. Parce que li ma la limal noonu ñëpp, munoo wax ne nag xanaa ñooñu ñëpp dañoo nelaw, dañoo gëmm. Kon ka wax ak la mu wax moom la concerné, moom la engagé, moom la concerné. Te bu ma leen joxuloon cër sax du ma ci tontu, parce que dafa am yoo xam ne nii waxu ko daanu ci garab.
Waaw, jërëjëf. Léegi gis nañ ne tamit assainissement bi yaa ngi ci def ay effort tuuti. Fan yii gis nañ ay jigéen ñuy wàcc si terrain bi di bale trottoir bi, tali beeg yu ñoom seen yooyu noonu. Yooyu ay recrutement yu bees lañ yu mairie bi programmé wala dañ leen di jël nii rek journalier par semaine?
Non, ñooñu ay contrat yu leer nañ lañ am, ay contrat annuel. Recrutement la, neuf personnes yu ñu jël plus un superviseur pour ñuy aar tali bi, pour aussi ñuy aar inondation yi. Parce que loolu ñuy def noonu liggéey bu am solo la ci aar inondation yi. Parce que bu fekkee ne nii canalisation yi dañuy fatt te nettoyé wuñ ko, loolu bokk na ci liy créer aussi inondation. Ñoom ñëpp ku ci nekk contrat nga am enregistré en bonne et due forme avec un salaire payé par virement dans un compte bancaire. Du sax xaalis bu ñuy jël nii di leen ko jox xobit xobit. Donc foofu aussi lu régulier la, lu leer la. Seen salaire ñi day ñëw, ñu koy jot ci seen compte bancaire, signé nag un contrat de un an renouvelable.
Jërëjëf monsieur le maire, yan kàddu ngay tàggoo askanu Passy ginnaaw bi nga xamante ni am nañu interview boo xamante ni askan yëpp ñu ngi ko doon xaar? Du ñàkk nag laaj yoo xamante ni ñu ngi ñu koy yóbbante te mënuñ koy laaj. Waaye nag lu ji woo jeexul lu ne jógul fa. Waaye nag danañuy sàkku tamit nga ñu jox occasion bi, parce que dañuy toog di la gis ay yeneen i télé yi. Waaw, te am na ay presse locale bu nekk ci sa biir commune dëkk ak yow, mën nañoo wane réalisation yi, waaye mën nañ la jottali tamit njàmbatu askan wi, parce que tamit Ñëpp nga fi nekkal, ñëpp nga fi war a nekkal, ñi bëgg ak ñi bañ, ñi nangook ñi nangul ñëpp. Donc kon sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Di leen gërëm, di leen sant ci li ngeen di def, tax luy jariñ la, ndax ñun ni ngeen ñu soxlaa ci waxtaan ak ñun, ñun noonu leen leen soxlaa ci waxtaan ak yéen, ndax li ñuy def dañ bëgg ku ko fësal. Li nga xam ne nii askan wi mi ngi koy mbëbët, dañ ko bëgg a dégg aussi pour mën cee indi ay saafara. Askanu Passy ñi ngi leen di gërëm, askanu Passy ñi ngi leen di massaw ci seen coono. Jamono neexul, waaye fépp la ci àdduna. Mbas mi jógagu fi, ne nit ñi continuer di jël seen ay matuwaay. Nawet bi dugg si nii, Yàlla na doon nawetu jàmm, Yàlla na Yàlla wàcceel ñu ndox bu sell, ndox bu barkeel, ñu am nawet bu bari koom, poche yi fees dell, ceet yi neex, ngénte yi neex. Loolu leen bëgg ci Passy. Ñi ngi wax aussi ci jeunesse su Passy. Dafay am foo xam ne bu ñu fa tollee, Passy soxla, dañ fexe ba Passy di jiitu nit. Maanaam bu kenn nangu xeexee jeunesse. Ma Abidjan def naa fa 3 ans, ñoom li ñuy wax ci français dañ naan: "Tu ne vas pas manger piment avec ma bouche." Xam nga ndax dégg nga tubaab boobu? "Tu ne vas pas manger piment avec ma bouche." Maanaam kaane gi mi ngi nii, ñi ngi lekk. Yow kaane gi da nga koy jël nga lekk ko, boo buggee dugal ko si gémmiñ, waaye doo ko jël dugal ko ci suma gémmiñ man. Waaw, donc nag fii dafa bari ñoo xam ne seen xeexu bopp, seen soxlaayu bopp, seen histoire bopp leen di jël ay jeunes instrumentalisés wala ay nit mbubboo leen, te fekk ci seen bopp kese leen nekk. Il faut que waa Passy di leen ràññee, ñuy jiital Passy ci loolu. Man de suma xeexu bopp maa koy xeexal sama bopp. Mbiru Passy nag dama koy indil Passy pour waa Passy yëpp di ci jëriñoo, ku ànd ak man ak ku àndul ak man. Waaye bu kenn nangu ñu lay xeexee ci yëfu personnel. Kuy xeex na xeex loo xam ne ni pour Passy dong moo ci jëriñu, parce que boo ne Passy ñëpp a ci bokk. Loolu laa bëgg jeunes yi gën cee yeewoo te xam ne ëllëg ñoom ñoo yor Passy. Nañ taxaw taxawaayu citoyen de Passy, taxaw taxawaayu volontaire de Passy. Ku leen bëgg a instrumentaliser ci loo xam ne du intérêt Passy, ñu taxaw banque seen loxo. Loolu fa lay tëjee, di ñaan Yàlla lii nga xam ne nii commencé nañ ko, muy campagne électorale, jàmm am si. Di ñaan Yàlla mu indil ñu maire boo xamante ni dinañu mun a indaaleel xewel yu bari, ndax lu lépp loo gis rek ndimbalu Yàlla la, tombee la rek, ñun mënuñ dara, lépp luñ fi def ndimbalu Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla indil ñu xewel yu bare bari, ñëpp mën see jëriñoo. Wasalaam.
Wóolu nga sa bopp daal bu baax ak sa adversaire yi?
Man xaw ma suma ëllëg, te fi may gis ni ko ragal Yàlla la, xaw ma suma ëllëg, kuy fekkee Yàlla rek ko xam. Kon wóolu sa bopp moom bokkuma ci ñi wóolu seen bopp. Man Yàlla rek laa wëccee sama bopp. Tout ce que Dieu fait est bon.
Merci, monsieur le maire.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon topp ci biir Passy yëpp ak ci biir àddina wërngal këpp. Mu nekkoon benn interview boo xamante ni ñu ngi ko doon seq ak ki nga xamante ni moom moo di ndey ji réew bokk moomeel bu commune bu Passy, di Pape Adama Cissé. Di am mbégte, contentement bu baax a baax si ànd bi yéen a ngi si doon ànd ak Passy TV ak Léegi TV ak Diwaan Actu Média muy Dam TV. Ci caméraman yëpp tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal askan yëpp. Jaa ngeen jëf.